Di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér te yàgg ñoo jiite, ñu yàgg a topp nag ci sa ginnaaw, ci turu Sëriñ Cheikh Fall Thiocké mi nga xam ne moo fi yebal si rakkam ju baax ji di Sëriñ Assane Fall. Ñu ànd ak moom, ñu waxe nag ci kaddu Sëriñ Assane Fall, ndax lii ñuy wax moom moo ko war a wax, waaye nag ndigal lañ ci am nag ci waxal ko ko ak njabootu Sëriñ Mbacke Fall gépp. Ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal sunu borom bàyyi la fi nag ba liggéey bii nga jiite muy liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi, sunu borom bàyyi la fi ba nga àggale ko na nga ko bëggee, te lépp nag sunu borom nangul la ko nag. Yal na ko sunu borom def. Sëriñ Cheikh nag nee na mu ngi yeesal nag ak njëbbalam ci yow.